Choumi TV mi ngi leen di nuyu, Choumi TV mi ngi leen nuyu, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni vidéo bi fekk na ñëpp si jàmm. Kon ne encore une fois di leen rappeler, yéen ñiy door a abonné, Choumi mi ngi leen di wax rek ne leen welcome back to the channel. Yéen a ma gën a xam, mun naa ni comme rek ni ñu koy faral defee à chaque fois. Waaw, sincèrement nag, tey sama gars yi, vidéo bi encore une fois dama ñëw pour defaat beneen réaction boo xamante ne ci story time la jëm, maanaam ay nit yoo xamante ne dañuy ñëw di raconter seen ay histoire, seen ay jaar-jaar ci TikTok bi. C'est des histoires vraiment intéressantes. Ñu ci bëri si yéen ñi may seetaan fan yii yëpp, gis ngeen ni li ma ci def ay vidéo bëri na. Su ñu duggee ci page bi, gis ngeen ni am na ay vidéo yu intéressantes yu ma ci jot a def. Waaw, mais situation bi tey nag, booy xool sax, amoon na benn vidéo bu ma fi chroniqué woon, mook vidéo bi tey xaw nañu nduroo quoi, même concept bi la. Mu jëm ci Sénégalais yi nga xamante ne ñooy jund ci diaspora bi, yenn circonstances yi ñuy faral di dajeel seen diggante ak seen ay mbokk sénégalais wala seen ay mbokk nit ku ñuul. Choumi TV nag ñëw, sama gars yi, pour relater fait bi ak yéen, partager ko ak yéen ci biir vidéo bi. Incha Allah ma wax leen laaj xalaat yéen ñiy seetaan. Xam naa ne ñàkkul ne am na ñoo xamante ni dañ koy dund wala mus nañ ko dund. You know what I'm saying? Bu leen ma fàttee bindal seen commentaire ci suuf rek, ñu waxtaanee ko.
Asalaamaaleykum mes amours, ziar naa leen, béggee naa leen. En fait, tey dama leen defaral benn story time boo xamante ne si dama doon ranger sama ay bagages, ma gis ci benn carte boo xamante ne si daf ma fàttali lu bari. Carte bi, li ma ci dal, pour ngeen xam à quel point la nit ku ñuul soxoree, ñenn ñi bokk, ñenn ci nit ñi ni ñu soxoree. Carte bi, restaurant bu ma doon liggéeyee France, Paris, restaurant Le Nôtre. Ku tapé barre de recherche bi restaurant Le Nôtre, di nga xam ne restaurant bu mag a mag a mag a mag la biir Paris. Léegi heure pause bu jotaan pour nga dem añ, carte bi da nga koy chargé ak sa xaalis, moom ngay dem, moom ngay valider pour am ticket pour añ. Voilà. Donc man, au début dama demoon si restaurant boobu parce que dama demoon si Adecco, benn kii d'intérim, foofu laa demoon bindu. Léegi ñoom ñoo ma joxoon mission pour ma dem si restaurant bi Le Nôtre pour liggéey fa. Ñu jox ma mission une semaine, ma dem, macha Allah, tout s'est bien passé. Ma ñëw, tout le temps suñu amee mission foofu dañ may woo si je suis disponible, man leen waa ma dem ak samay tenue, sama yëpp, dem liggéey. Mais entreprise bi du la fay, mais Adecco ñoom ñoo lay fay parce que ñoom ñoo la jël yebale si restaurant boobu. Ñiy liggéey foofu dinañ comprendre li may wax. Léegi nag, au fur et à mesure ma fay dem, di fa dem, di fa dem, patron yëpp nag bëgg ma. Yàlla defal ma ma ñëw, macha Allah, chef yëpp bëgg ma. Comme man damaa mën a tooñ te dama mën a mbalak affaire yooyu, dañ ma bëggoon vraiment. Ma liggéey fa intérimaire 3 mois, chef bi woo ma, proposé ma CDI, te kayitu jàmbur laa doon liggéeyee. Ma woo borom kayit yi, waxtaan si ak moom, mu ne ma amul benn problème, mën nga signer sa CDI, tu travailles tranquillement. Ma signé CDI, macha Allah, commencé liggéey, am sama salaire et tout. Léegi dafa am koo xamante ni si c'est une Ivoirienne, elle s'appelait Henriette, fàtte naa santam, mais elle s'appelait comme ça. Nekkate affaire bi dérangé na ko parce que man fa laa ko fekk, man fa laa ko fekk, yàgg na fa, mais mosuñu ko proposé pour CDD sax, mosuñu ko proposé, waxuma la ak CDI. Nekkate affaire bi metti na ko. Nekke man mi ngi raconter du n'importe quoi sama ginnaaw. Bon, on n'était pas des amis, fi ñuy liggéeyee lañ sekk kafoore, voilà, bokkuñu woon sax ay heure de travail parce que moom matin la nekkoon, mi ngi commencé 7 heures di wàcc 15 heures, man maa ngi dugg 11 heures di wàcc ay 19 heures. Donc man équipe soir laa bokkoon. Nekk Henriette, affaire bi metti na ko. Léegi ma signé sama CDI, liggéey fa ay 6 mois. Carte bii nii mu taseeg ma war a fay samay boru koor, mais comme chargé woon naa ko ba pare, am na xaalis et tout, te moom dama daan gis tout le temps bu heure pause jotee du dem añi. Ba un jour ma laaj ko ko, ma ni ko: "Yow doo xiif xanaa? Lu tax bu ñu amee pause doo dem añ?" Mu ne ma: "Au fait, man dama jaboot, dama bëri ay doom, te sama liggéey jëkkër tamit demeewul noonu. Du coup moo tax sama salaire du ma bëgg di ci laal dara dara dara, sama kër laay lekkee." Affaire bi nag touché ma bi mu waxee loolu. Léegi nag bi may fay sama boru koor yi, ma amoon 7 jours boru koor, ma di ko fay, donc du ma dem añi. Su may wàcc, su ma demee sama casier ba préparé wu, ba sol sama tenue et tout, ba wàcc war a liggéey si en cuisine, damay jël carte bi dugal ko sama poche tubéy bi. Moom su amee pause, ndax bokkuñu woon ay heure, moom mooy njëkk a jël pause. Su amee pause, ma jox ko ko, ne ko: "Demal nga añ, soo demee nga yi nga añ." Muy añee carte bi, di añee carte bi ba sama dernier jour, je pense sama sixième ou septième jour, ma fàtte carte bi sama casier, wàccaale wu ma ko. Léegi heure pause am jot, ndeysaan, xam naa rus na ma ko laaj, mais maa ngi gis muy traîner di ma xool affaire yooyu. Ma làmb sama poche, gisuma carte bi.
Comme j'étais très occupée, maa ngi doon togg, ma daal di jël sama caabi casier. Moo tax il ne faut jamais faire confiance aux gens. Ma jël sama caabi casier, man ko soo demee, boo ubbee si vestiaire yi, boo ubbee sama casier, carte bi mi ngi noonu rek ci kaw ma teg. Naka saa waay ba mu demee, yemul ci jël carte bi, mais dafa doon fouiller sama bagage yi, sama sacoche la ubbi, gis affaire yi. Bon, gis na sama titre de séjour. Xam nga tubaab bi, ñun lu ci ëpp duñu xàmmee, ñun nit ko ñuul mënuñu ñu xàmmee, surtout en photo. Moo tax boo jëlee kayitu jàmbur dem di si liggéey, lu ci ëpp duñu xàmmee. Mais moom comme africaine la, ñu ngi liggéey man ak moom, xam na sama kanam, xam na ni ki nekk ci photo bi du man. Tey mu neex, foofu la sama lépp yàqoo. Saa waay guux na loolu nekk te jël carte bi dem añ, ñëw delloo ma ko comme si de rien n'était. Moo nekk ni ba tey souvenir yi ma amoon France yëpp dama ko garder. Ndeysaan, restaurant bu mag le nôtre. Saa waay daal wàcc. Léegi am un jour ci fan yooyu rek, ah, c'est presque ci biir semaine bi, moom équipe am ñu teel a pare. Léegi heure yi nga xam ne daf ko war a rattraper, ñu ni ko na ñëw liggéey ko ak ñun, mu soog a wàcc. Ñu indi ko suñu équipe. Léegi am leen liggéey bu ma ko sant, mu doon ko def ay sac yoo xam daf ko waroon def sous vide. Ñiy liggéey en cuisine dinañ ko xam, daf ko waroon def sous vide, mais sous vide bi nekkate ni mu doon kiyee machine bi baaxul. Léegi biñ kiyee, ginaar yëpp sol ndox, mbuusu ginaar yëpp sol ndox. Le lendemain mu ñëw, ñun waa équipe soir ñu doon ko reproché, naan ko: "Henriette, démb liggéey bi ñu indil fii mooy loolu, parce que nangam nangam rek." Saa waay claté mer: "C'est tout le monde qui fait des erreurs, y a tout le monde qui fait des erreurs, nangam nangam, ne me criez pas dessus", affaire yooyu. Ma ñëw di wax ak moom, saa waay guuxal na ma nekkete, dem ci ginnaaw, commencé nag di ko raconter nit ñi benn par benn, naa leen: "Cette Fatou là", comme Fatou laa tuddoon ndax papier ki ma doon liggéey Fatou la tudd, "cette Fatou là, xaw ma la nag lan commencé, elle n'a même pas de papier, bëgg a nekk fii di sonal nit ñi. Waaw, xaw ma la nag lan ak lan, dafay charmer chef yi." Man te boobu maa ngi am jëkkër de, j'étais mariée, sama jëkkër mi ngi woon Italie. Dafay charmer chef yi, moo tax ñu signé loo ko CDI. Moom daal CDI bi daal moo ko doon déranger. Lu tax man ma fekk ko fa mu liggéey fa pendant des années en tant que intérimaire, man ma ñëw def fa 3 mois, ñu proposé ma CDI, affaire bi metti na ko. Commencé man daal ma xëy suba, fu ma romb nit ñi di ma xool, fu ma romb tubaab yeeg chinois yeeg naar yi, ñëpp di ma xool, affaire yi bizarre. Ma dem ci vestiaire yi, xool sama kanam, xool dara sikkul si man. Ma ne xëy na sama tubéy bi dafa xotteeku wala lan. Ma xool, gisuma dara. Amoon naa sama benn chef boo xam ne ndeysaan daf ma bëggoon, tunisien la woon. Daal di may woo, ma ne ko: "Waa, c'est bizarre Lamjet, lu xew? Ñëpp a ngi may xool, j'ai fait quelque chose qui fallait pas." Mu ne ma, fekk moom xamoon na ko, mu ne ma: "Je t'avais dit, waxoon naa la bul wax personne que ni amoo papier, que ni papier jàmbur ngay liggéey." Ma ni ko: "Non, j'en ai parlé à personne, musuma ko wax nit." Mu ne ma: "Au fait, Henriette moo leen ko wax, mi ngi def le tour nag di ko wax nit ñi benn par benn." Nii la ma yàqalee sama liggéey. Léegi mu ne ma: "Je te donne un conseil, demal ci chef bi balaa rumeur yi di egg si moom, nga waxal ko ko sa bopp, parce que gis naa ne ñoom dañ la bëgg trop, mën nañ la sax jàppale." Man ko: "C'est ce que je vais faire", parce que affaire bi boobu rumeur bi mu ngi commencé di jug, xam nga Fatou tuddul Fatou, papier jàmbur lay liggéeyee, nangam nangam. Te xam nga rek dañoo bëgg ay commérage, équipe soir ak équipe matin, ñëpp ku nekk du ci dugal salaamiñ. Ma dem gis chef bi bureau am, ne ko dama la soxla. Mu ñëw, ma tegal ko lépp, expliqué ko ko. Mun ma: "Ah bon?" Il était déçu nag un peu. Mun ma: "Mais Fatou, qu'est-ce que tu m'as fait là?" Parce que loolu ñu entreprise bi ci boppam mën na ci am problème. Ma expliqué ko, ne ko: "Bon, fii ñun ñëpp noonu la ñuy def." Ah, mu ne ma: "Bon, mais amul benn problème. Léegi man dina am ñu ma la booleel, waa comptabilité ak waa kii." Ñu boole maag, mu boole maag ñoom. Ma dem, macha Allah, ñu accueillir ma, jàppale ma, ne ma: "Yow élément bu baax nga, duñ la bàyyee." Ñu defaral ma CERFA, defaral ma promesse d'embauche, defaral ma papier yépp, ne ma da nga koy yóbbu ak sa photocopie passeport, da nga koy yóbbu ay waay fi ñuy mayee kayit yi, nu mu tuddati, préfecture, da nga koy yóbbu préfecture nga déposé ko. Comme ça boo amee say papier nga ñëwaat. Mais tey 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 dañuy arrêté sa contrat parce que mënatuñ liggéey ak yow, mais nag dinañ la jàppale pour nga am sa ay papier. Ma arrêté sama contrat, arrêté ci jour bi. Ci jour bi la ñu ma defaral sama, ñu licencié ma, arrêté sama contrat. Mu doog a am jàmm, waaye amul jàmm de, parce que gars yi dañ koo mere, gars yi tëggal ko Bercy. Mujj na kum nuyu doo ko fay, amatul kum waxal, xajatul ci entreprise bi. Non, laisse tomber. Après ma am benn kii bu ma nekkoon aussi, waa CGT jàppale ma, dem déposer dossier yi préfecture. Mais malheureusement préfecture ne Fekk defuma 3 ans ci France, mënuñu ma accepter. Kayit yëpp nag baax na, lépp, promesse d'embauche bi, CERFA, tout tout tout, kayit yi ñu ma joxoon yëpp pour ma mën ko déposer, lépp baax na, mais dama defagul 3 ans sur le sol français, moo tax mënuluñ ma woon defaral ay papier. Ñun ma léegi kon da ngay dem nga toog ba say 3 ans mat, nga ñëwaat ñu renouveler papier yi, jox la ko, nga demaat déposer ko préfecture. Far Yàlla li muy def, avant 3 ans yi di mat, ñibbi naa, jóge naa France, ñibbi si Sénégal. Moo tax faites attention fépp fu ngeen mënti nekk. Bu leen da ngay bëgg a def lu baax au fait ba lu bon fekk la ci. Bu leen jox nit ñi confiance. Seeni ay secret yu bëri, fexe leen ba denc ko ba ñu bëri duñ si jot, parce que nit, du ma sax wax nit ku ñuul, mais nit dafa soxor. Voilà mes chéris, loolu laa leen indiloon tey, story time. Faites très attention, denc leen seeni ay secret fu ngeen mënti nekk, bërëbu liggéeyukaay ak fépp fu mu mënee nekk, fu ngeen di sëy ak yépp, yenn secret yi, gardez ça pour vous. Bisous.
Waaw, c'est une histoire vraiment intéressante nag, histoire bu am solo la. Mais nag mën naa wax ne du surprise de, parce que moom Sénégalais yi nga xamante ne ñooy dund ci diaspora bi, ñu ci bëri si ñoom mës nañ ko dund seen digganteeg mbokk africain wala seen digganteeg un Sénégalais. Ma jumul, tout récemment rek ñëwoon naa, def naa ci vidéo. Am na benn vidéo mi ngi ci page bi, man naa ñëw wax ci, mooy vidéo bi ma titré wax ne lii moo tax les Sénégalais de la diaspora buggante wuñu. Dem li ngeen cliquer vidéo boobu, ngeen seetaan histoire yi ma ci nettali, c'était extraordinaire. Ben yenn histoire yi man maa ko dund, yenn histoire yi des Sénégalais yoo xam ne ñoo ko dund. Waaw, kon mun naa ne bii mooy deuxième fois bi sax ma ñëw war ko relater ci chaîne bi, parce que ñëwoon naa waxtaan ci. Mais daal li ma ci mën a wax rek, li ma waxoon foofu rek laa waxaat fii. Xanaa ne sincèrement, li ma waxoon lii moo koy confirmer, parce que des fois da ngay ñëw aussi di raconter sa propre histoire, nit ñi foog ne que yow tu es aigri, you know what I'm saying, booy yow da nga soxor, da nga gaaw a mer, yooyu yow foofu lañ lay qualifier, alors que c'est quelque chose boo xamante ne ñu koy dund ci communauté bi bëri nañu. Y a beaucoup de Sénégalais yoo xamante ne sont des victimes dans ces genres de situation là. Sénégalais yi ko dund bëri nañu. Man mii di wax ak yéen, sama gars, bi may njëkk ñëw Amérique fii ci dëkk bi, sama premier liggéey bi ma njëkk am, un Sénégalais moo ma ko xañ. Maanaam Sénégalais moo ma utal liggéey, Sénégalais moo ma xañ sama liggéey. Waaw, sama bu booy boobu yàgg na boobu booy sama juumul, ci benn maison de retraite lañ doon liggéeyee, man ak yeneen Sénégalais. Man ak yeneen Sénégalais yëpp, you know seen ñun lañ utaloon doon foofu noonu. Benn Sénégalais bu baax moo ñu fa utaloon ñu fay liggéeyee. Mais ñu dugg fa di fa liggéey, mooy maison de retraite yi nga xamante ne nii mère yi màgget yi ak paa yi màgget yi da nga leen di jox ñuy lekk di naan ci biir salle à manger bi quoi, nga leen di fekk di leen offrir lu ñu lekk quoi. Mais li ñuy lekk ci waañ mi nga koy jëlee ci cuisinier yi. Les cuisiniers yi bu ñu ko toggee, yow yaa koy jël dem ñëw tegal leen ko seen table ñu lekk quoi, ñëw xelal leen jus wala affaire yooyu. Waaw, liggéey boobu mooy premier liggéey bu mu njëkk liggéey Amérique. Ñu ngi koy wax home retirement. Waaw, retirement home lañ koy wax, maison de retraite. Mais sama gars yi, jour boobu, maanaam liggéey boobu, un Sénégalais moo ma ko ñàkkloo. Maanaam Sénégalais, sama moroom Sénégalais moo ma sërëb ba ñu mujjee ma dàq. Xam nga boo jógee Sénégal moom, su fekkente ne mosoo am expérience su liggéey ci benn entreprise, parce que man ba may nekk Sénégal mosuma liggéey fenn. Mun naa ne boobooy premier liggéey bu ma mës a liggéey sama àdduna. Li ma nekk Sénégal yëpp dama doon jàngi ak di chômer, ñaar yooyu laa doon def. Mais ma ñëw fii di liggéey ci maison de retraite boobu ak Sénégalais bi, mais Sénégalais bi moo ma sërëb. You know what I'm saying? Ci biir xolam, deep inside him, maanaam waa ji mësul bëgg que man ma liggéey fa. Te pourtant du man rek maa fa doon Sénégal, amoon na yeneen Sénégalais yi fa nekkoon, mais je sais pas, xaw ma lan moo waral, man ma ko doon déranger quoi. Y avait de la jalousie et tout. You know what I'm saying? Sénégalais bi, su ma juumul, mi ngi tuddoon Habib la tuddoon, Habib. Yeah, waa ji soxoran, Habib la tuddoon. Buy seetaan vidéo bi, sama yoon nekk ci, maa tey. Man li ma bëgg wax, kenn ma ko teree wax. Sénégalais la bu dëkkoon Seattle, Habib la tuddoon. You feel me? Sénégalais yi seetaan vidéo yi xam nañ ki may wax. Habib la tuddoon. Wóoruma ndax mi ngi fa dëkk ba léegi, parce que man dëkkatuma Seattle. Waaw, mais daal noonu la tuddoon. Maa ngi moom ñoo fa doon liggéeyee. Moo ma njëkk xañ, moo ma njëkk dàqulu sama premier liggéey bi ma am. Te loolu lépp jalousie la. You know what I'm saying? Ku ne xam na ni booy door a commencé liggéey, mënoo ñëw rek maîtriser job bi à 100%, di nga def ay quelques fautes. Mais ma ñëw, patron bi dégg ne xam nga def naa ay quelques erreurs. Ñoom tubaab bi duñ ñëw rek dàq la. You feel me? Dañuy ñëw pour laajte quoi. Ku nekk buñ la laajee lan nga xalaat ci waa ji, ndax waa ji neex na la pour nga liggéey ak moom, parce que ba léegi ñu ngi koy training, you know what I'm saying? Mais ba léegi mënugul maîtriser job bi, ndax xalaat ngeen ni que xam nga vous êtes confortable avec lui. Mais ñëpp a wax lu rafet ci man ba mu des moom.
Patron bi dafa ñëw laaj ko, mu ni ko waa ji dafa dëgër bopp, parce que man des fois dama koy jéem a wan sax, mais du ma déglu. Te billaay, Yàlla xam na ni day fen. Yàlla mi ngi tim xam na ni day fen. Mësul jublu pour wan ma lenn loo xamante nii dama, you know, seen bëgguma ko woon déglu. La ma xam noonu la ma perte sama liggéey. Patron bi ci boppam moom ko wax, parce que tubaab noonu la mel, tubaab dafa direct. Du ñu xëy suba rek dàq la, wala bu ñu lay dàq dañuy toog ak yow, nga signé affaire, ñu wax ak yow, wax la raison bi waral nga dem. Waaw, jour bi tubaab bi di wax ak man, loolu la ma wax, ne ma gaan bi ci boppam, un certain Habib boobu moom moo ko wax loolu, moo ne ko que waa ji dama ko doon wan, mais bëggul ko wan quoi, dafay mer à chaque fois. Te c'est faux, c'est des mensonges, ay fen la. You know what I'm saying? Ma jóge foofu, Yàlla dogal yàggul sax ma amaat beneen job. Ah, mais boobu noonu premier liggéey bi mu njëkk am USA fii, premier job, you know what I'm saying? Doon bleu door a ñëw Amérique. Su ma juuma ay quelques mois laa fi def ci dëkk bi rek am liggéey boobu. Pour vous dire leen sama gars yi, loolu moo fi nekk ah bitim réew fii nekkee. Kon du Amérique rek, mais ñëpp a koy dund, diaspora bi fépp. Waaw, y a beaucoup de Sénégalais yoo xamante ne jafe-jafe yi ñuy dund, seen mbokk Sénégalais ñoo leen koy teg. Ñëwoon naa, wax naa ko ci sama vidéo bu ma mujjee def la fois passée. Waaw, kon nag képp kuy Sénégalais nekk ci dëkk yi, mais faut pas avoir confiance aux Africains, ah, surtout les Africains. Soxor bi fépp la de, mais man soxor bi sax dama gis ni tubaab yi xaw a tane nit ñu ñuul ñi. Waaw, parce que tubaab moom bu la bëggee rek bëgg na la quoi. Xëy na des fois nag du ñàkk dinañ xaw a raciste tuuti. Waaw, te loolu sax yow avant ngay ñëw seen dëkk da nga koy sóoraale, parce que di nga xam ne racisme nga fekk. Mais mënoo gëm sa mbokk nit ku ñuul koo xamante ne yéen ñaar bokk fi ngeen jugee wala ngeen ndiroo deru yaram, mais nga gis ko mu noonu la sax, noonu boo xamante ne borom deru weex yi noonu ñu la noonu, dafa metti ci xol quoi. Waaw, mais sincèrement du lu bees quoi, du lu bees. Waaw, ñun ci diaspora bi moom soxorante rek a fi nekk, sama gars yi. Kenn bëggul ku la romb, kenn bëggul ku la ëppale. Waaw, da ngay ñëw ci dëkk bi, ñu ñëw ci dëkk bi pour ñoom seen papa moom réew mi. Waaw, bu doon seen sago doo am ay këyit, bu doon seen sago doo am liggéey, bu doon seen sago dara doo ko am. Seen xol dafa lëndëm quoi. You know, seen xol yi moo lëndëm. Mais nag du lu bees, du lu bees, c'est ça. Loolu moom fépp la quoi, Sénégalais yi fépp koy dund. Waaw, pour ñëwoon rek pour sensibiliser gars yi, ne leen sama gars yi, faut pas avoir confiance à personne. Waaw, li may wax rek ne Amérique moom, xaw ma Europe, mais fii moom ku fi bëgg am jàmm booy, liggéeyal sa liggéey, ñibbi sa kër, jëlal salle de gym beeg supermarché bi def ko muy sa xarit. Bu dee jëkkër nga, you know what I'm saying, jëlal sa jabar def ko waaye, bu dee jabar nga, jëlal sa jëkkër def ko waaye, jàmm rek ngay am. Mais fi léegi yaa ngi nekk naan da ngay duggante communauté bi nga fi fekk, non, doo jug ci ay problème. Film mi amoon na benn histoire boo xamante ne un Angolais moo ko dundoon, benn waa ji du jugoon Angola. Su ma juumul, histoire bi maa ngi ko découvrir woon vers les années 2019, xaw ma 2018 laa ko découvrir. Dafa amoon benn tubaab bu demoon Afrique, comme touristes yi nga xamante ne dañuy dem Afrique rek. Tubaab bi dem Afrique, fekk waa ji, you know what I'm saying, gis ko, bëgg ko, ñoom ñaar ñu marié Angola et tout. Tubaab américain bi ñëw fii lijjanti africain bi kayitam, mu ñëw. Mais africain ba mu ñëwee moom dafa teel a comprendre jikkooy mbokk africain dem. Ba mu ñëwee bëggul duggante kenn si ñoom. You know what I'm saying? Jabaram nekk di ko jéem a convaincre à chaque fois pour mu dem seen communauté. Waa ji di bañ, ne ko non, je veux pas pour di jaxasoo ak samay mbokk, parce que xam naa leen baaxuñu quoi. Xam nga rek ci koy tubaab, tubaab bëggul affaire yu wéet, bëgguñu wéet quoi, bëgguñu boring, affaire yooyu. Tubaab bi convaincre waa ji ba waa ji yóbbu ko ci communauté bi, seen communauté angolais boobu, mu commencé jaxasoo ak gars yi. Mais gis nga sama waa ji, diir bu gàtt la fa waa ji def, waa ji am ay problème ci dëkk bi yoo xam ne waa ji dañ ko mujjee refoulé Angola. Bañ ko refoulé Angola, dafa mujjee xaru, dafa suicidé wu, te ay mbokk africain am ñoo ko dundloo. You feel me? Maanaam dafa dem seen biir parce que gis nañu waa ji, you know am seen ñëw ci dëkk bi yàgg fii, dafa ñëw rek am këyitam, ñëw rek am kër gu rafet, parce que soxnaam macha Allah situation bu baax la yor. Ñu commencé jaloux, mook jabaram am doom, ñu commencé gis seen bopp. You know am seen jéem a convaincre ndaw si, naan ko ay waa ji këyit la la toppee, nee na bu ko amee dalay bàyyi, jabar africaine lay marié. Tubaab bi gëmu leen. Ñu essayé lu ne, niñ ko mujjee def, dañ ko mujjee sërëb ci benn mbuusu cocaïne. Mbuusu cocaïne lañ ko sërëbee quoi. You know what I'm saying? Dafa ñëwoon ci benn party bu gars yi organisé woon, fekk boobu fekk na africain yëpp organisé ñu deal bi. Waaw, teg nañ ko xel bu yàgg. Mu ñëw indaale otoom, ba muy ñibbi am benn africain bu ko ne ndax doo ma yóbbaale. You feel me? Africain bi yor benn sac, xaw ma nu mu demee noonu, ne ko ibil ma maale ma def ko ci, ne ko maal bi mbuusu cocaïne bi la ci def. Yeah, daf ko yóbbu këram, mu wàcc rek, waa ji jubal. Dafa jubal, yàggul rek police wër ko, ne ko gaan bi moo woo 911. Police wër ko, tiimale ko gun yeeg lampe yu vert yi, xaw ma yu rouge yi meen. Yeah, mel ni film. Waa ji neen damaa tiit, Waa ji dafa tiit, xamul sax la xew. Gars yi patam patamee ko, génn ko ci oto bi, gars yi yóbbu ko kaso. Jabar ji mënu ko gëm. Jabar ji dem koot na leen: Kii gisuma ko gën a set, waa ji amul benn problème, sama jëkkër la, Afrique la ñu xamante. Gars yi dégguñu loolu parce que amul preuve, amul caméra ci oto bi wane ni que keneen ko fa dugal. Ñu ne ko comme que amul benn preuve, dañ koy jàpp, dañ koy teg loxo. Ñu teg ko loxo, mu tëdd benn temps, ba mu paree rek ñu génne ko, yóbbu ko Afrique, dañ ko delloo. Mu dem Afrique, affaire boobu noonu fees ci xolam. Waa ji dafa mujjee xaru, dafa suicidé wu. Pour wan leen à quel point la africain yi soxore seen mbokk africain quoi. Buñ la gisee nga progressé wala nga xaw a dem tuuti rek, dañ ciy gis seen bopp. Kon li ndaw si wax ni ci vidéo bi du surprise quoi. Waaw, te booy xool affaire yu ñàkk fayda la ñuy jaloux quoi, affaire yoo xamante ne amul benn sens la ñuy jaloux. Moo tax boo doonee africain fii, da ngay dem ba mujj bi da ngay làqatu quoi. Boo amee affaire bu baax, doo bëgg sax sa mbokk africain gis ko wala mbokk nit ku ñuul. Fii da ngay dëkk ak tubaab yi sa biir koñ, yow ak ñoom ngeen dëkk. Mais tey jii boo jëndee benn oto bu bees, you know what I'm saying, comme benn Tesla, parce que Tesla c'est une voiture boo xamante ne du voiture de luxe sax, mais c'est une voiture bu confortable quoi laa wax. Soo ko jëndee, gars yi dañuy ñëw féliciter la. Da ngay jékki-jékki rek ñëw sa buntu kër, fekk tubaab bi tax fa ay guirlande, ay manque, you know what I'm saying, bind ci ay congratulations, félicitations, affaire yooyu. Yeah, tubaab yi ñoom loolu la ñuy dund quoi ñoom. Waaw, ñoom amuñu problème boobu. Mais nit ku ñuul mooy soxore moroomu nit ku ñuulam. Da ngay dëkk kër gu rafet ci biir koñ bi, gën koo rafet kër, mu soxore la. Nga jënd oto bu bees, mu mer. C'est vraiment malheureux. Yeah, pour wax gars yi rek li ma leen waxoon ci vidéo boobu, ne leen africain bu fi bëgg am jàmm bitim réew, saa waay liggéeyal, ñibbi sa kër, jàpp sa ñàmb soo bëggee am jàmm. Waaw, en tout cas daal sama gars yi, lii la woon Choumi TV génnoon rek, you know what I'm saying, pour ñëw wax leen lu ma xalaat situation bi, ne leen c'est une situation vraiment fréquente fii ci bitim réew fii. Choumi di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam, di leen jox rendez-vous ci yeneen vidéo, di leen wax ni kon nee leen abonné sama gars yi. Gis naa dooleel bi nag, gis naa support bi.